Fépp fu waay mën a nekk rek ci Sénégal, ñu ngi lay ziar, rawatina nag ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér. Tey itam di nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoo di les Sénégalais de la diaspora, ñoom itam ci la ñu bokk, ndax waxtu wi dañuy bàyyi seen yitte yi di ñu teewlu à travers nos plateformes digitales. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Comme ni ñu koy defee, équipe bu jeudi bi également fas yéene ñoom tam ñëw ak ñun, ñu daal di sekk waxtaan, waxtaan woo xamante ni itam dinañ ko yaatal ci actualité bi, def itam continuité ci li nga xamante ne bokk na ci li gën a fës ci actualité bi ak sunu ay taskatub xibaar. Ci noonu itam tey xam ngeen ne jeudi nag place su Abdou Nguer, Nguer day ñëw. Dama ne chaque jour dama koy defal rek benn 5 minutes de Abdou Nguer. Tey sama une minute man ci Abdou Nguer, ginnaaw ba ñu ko nuyoo ba noppi, ñu koy ziar bu wér a wér. Tey jii nag gisee nañ ak moom fi nga xamante ne foofu la nekk. Mais nag ma jottali nuyoo bi, jottali itam yóbbal bi, ndax nag mu ngi sant ñëpp, ku ci nekk itam yaa ngi ñëw di jéem a xool ci li mu nekk. Mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, mu ngi fi nga xamante ne nee na mu ngi ci bonne condition, macha Allah. Ñu ko koy wax li nga xamante ne moom moo di yóbbante bi. Alors ci noonu nag la ñuy dalalee ñi ñu fas yéene sekkal waxtaan wi tout au Oui, j'étais là-bas ce matin. Mu ngi si jàmm bu baax a baax. Xam nga moom du wekk day daaj. Abdou président Abdou du wekk day daaj, nee na doon na leen 1-0. Xam nga yaa ngi ko doon wax naan ka dangay finalu bi, waaye fi mu toll nii nee na moom moo door 1-0. Donc mu ngi noonu, Abdou, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Nee na.
Aussi bu ma nee dem na ba gis ko.
Ndeysaan.
Waaw, Vieux Ndiaye.
Ndeysaan.
Pourtant barki démb rek la may laaj, ma ne ko non, juge quatrième cabinet la, mais moom wax dëgg Yàlla may gis mu envoyé wala ma jot moom mu envoyé message ne ma gisante naa ak moom. Il a un bon moral.
Oui, il tient le coup.
Sànq laa gis mu envoyé ma message.
Effectivement, il a dafa am yaram sax Abdou, ah 3 jours rek nga am yaram yow tamit Abdou, ah Abdou yooyu tamit 3 jours rek nga am yaram noonu. Mu ngi noonu, macha Allah, am na solo. Président Lamine Gueye, maa ngi koy ziar bu wér a wér, président Lamine Gueye. Abdou nee na daal fi mu toll nii mu ngi noonu.
Kon li ma doon wax yëpp génn nañ.
Avec Michel, tout est possible.
Abdou Nguer laa nekkoon. Dafa am sama benn xarit bu ma woo keroog di ma laaj pour seeti ko nooy def, ma koy expliquer. Tey nag woo na ma, jotu moom, mu envoyé message ne ma dem na ndeysaan ba gis ko, ne ma il est bien, il tient le coup, il a un bon moral. Donc mooy Vieux Ndiaye. Vieux, maa ngi lay ziar bu baax. Donc il y a des Sénégalais comme ça qui connaissent Abdou Nguer à travers les télés.
Les télés, oui.
Mais bi lii xewee, ils ont tenu vraiment à faire le déplacement pour aller le voir, le soutenir. Sans compter nag ñi nga xam ne ñëpp vraiment dañ lay woo.
Dem dañ lay woo.
Waa di métti lu yëf yi, di la envoyer message. Donc voilà, en tout cas Abdou Nguer, yow tu n'es pas n'importe qui, ah war nga sant Yàlla bu baax a baax. En tout cas am na Sénégalais yu bëree bëri yu am ci moom cofeel, te loolu moom du lu ñuy laam-laamee, du lu ñu inventé. Man retour man rek personnellement, vraiment wax dëgg Yàlla, nit ñu baree baree bari bari ah ñëw nañ ci man wala ñu envoyé ma message wala ñu woo ma téléphone pour méttitlu situation Abdou Nguer bi et puis en même temps lui exprimer toute solidarité. Donc loolu lu ama am solo la, loo xam ne vraiment ñu ngi koy delloo ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi aussi, ndax am na solo. Donc Abou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. En attendant nag may yegg si foofu pour ziar si la, incha Allah, xam naa fii ak semaine prochaine, incha Allah.
Am na solo président, merci beaucoup président Lamine Gueye. Ah di nuyuwaale maam Awa, maamam gisante nañ tey jii aussi. Ah moom ndeysaan, maam ji nee na damaa namoon sama série bi, moo tax ma ñëw seet si ko ndeysaan. Maam Awa, waaw, jóge ba Touba, mu ngi noonu ak sa maman également, ñu nekkoon foofu noonu ci fi nga xamante ne moom moo di foofu la nekk. Xam nga nag dafa nekk lu doy waar boo nekkee ci ginnaaw, xëy na yow ñi ci biti ñoom ñooy inquiété, waaye ñoom amuñu benn problème ci wàllu woowu. Ma koy nuyu moom itam Sali Joseph. Sali Joseph, temps yi da ngaa raar de. Say Sali, foo duggoon yi tamit nag?
Ah non, xam nga dama doon préparé nag 17 avril bi bu cant gi defal Serigne Saliou à Madinatu Salaam ak njabootu Cheikh Béthio bi, Serigne Saliou Thioune ndigal doon ko def. Beneen bi aussi, xam nga Tiwaawoon laa dëkk, pare di préparer siyaare général bi nga xamante ni si dañ koy defal Seydi Aboubacar Sy.
Moo taxoon ci période yooyu ma xaw a jàpp, waaye tout instant maa ngi doon bàyyi sama xel bu baax a baax ci kër gi. Depuis boobu ba tey nag, bala ñuy sori rek, toogaguñu ci bi nga xamante ni si nattu yi wàcc na ci kaw suñu xarit, suñu mbokk, suñu frère, muy Abdou Nguer. Mu doon une situation boo xamante ni si du lu nit ñi souhaité, mais aussi mu doon loo xamante ni moom bettu ko, parce que doon na koo xamante ni si il savait naturellement que ça allait venir, parce que dafa doonoon loo xam ni dañ ko doon faral di dégg lu bari que dañu war a finaalu te Abdou Nguer la ñuy finaaloo et tout cela. Donc Abdou moom pare woon na pour situation, voilà.
Loolu laa ko wax.
Donc
Mais réserve bi moom baaxul. Libellé bi baaxul. Xam naa bu ñu ko étudier rek dañ koy rejeter.
Voilà, c'est ça. Mu doon situation boo xamante ni si du lu ñuy rafetlu. D'ailleurs, ni nga xamante ni si ñu ngi koy persécuter les hommes de médias, ñi nga xamante ni si ils utilisent la liberté d'expression ci réew mi ci yu bare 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 bari, ñu commencé di topp nit ñi ci diffusion de fausses nouvelles ak yu bare bare bari. Te am na ci yoo xamante ni si, surtout le cas de Abdou Nguer, moom dafa doon loo xamante ni si bi may déglu juge Dème, nga xamante ni si non seulement droit la jàng et c'était un magistrat de siège, juge buy rendre décision au nom du peuple, mu wax ci lu nga xamante ni si mat naa dégg, mat naa jàpp. Ndax booy déglu rek, booy déglu da ngay déglu ki jàng droit, xam ko, di ko exercer ba mu doon métier, mu doon koo xam ni dafa démissionné. Kooku buy wax, mën ngaa jàpp ni buy wax ci droit la nga xamante ni mooy yell moom lay wax. Et il a dit que Abdou Nguer est en train de subir une injustice. Te nag tooñ boo koy def, boo yoree doole, doo bàyyi xel bu baax a baax yenn yi boo koy def, mais buy wëlbatikuwaat di ñëw ci sa kaw, le retour de bâton, ci ngay xam ni bu baax a baax li nga doon def injustice la. Alors je demeure toujours un fervent légaliste boo xamante ni je fais confiance à la justice sénégalaise et j'espère que Abdou Nguer dinañu ko bàyyi ci lu gën a gaaw, parce que nag prison li ci doy waar, surtout par rapport aux politiques et aux hommes politiques ainsi que les porteurs de voix. Gis nga, nit boo ko jàppee dugal ko kaso ba mu xam ni biir kaso bi mën na fi lekk, di naan, di fi dund, te ay nit la fi fekk ñuy dund, ba mu adapté wu ci loolu noonu, il deviendra beaucoup plus virulent, parce que la mu ca doon sóor sax day doon loo xamante ni kumpa gu deñ ci moom la. Et en ce moment-là, il deviendra beaucoup plus virulent et il aura bien plus d'attention pour bañ la may porox ndoll. Et bu boobaa ci lay gën a doy waar ci yow. Bu dee la nga loolu nga ca doon bañ, mën nga caa am lu ko raw. Donc ñoo ngi leen ci di woowaat bu baax a baax. Toujours est-il que de demander la clémence face à l'autorité pour que ñu bàyyi Abdou Nguer mu dellu siwaat ci ay mbokkam, dellu siwaat ci biir réew mi, dellu siwaat ci ni ñu ko miinee woon ci biir média yi. Parce que aussi li nga xamante ni dafa nekk di moom Abdou Nguer di ko def, moom ak ay moroomam ak ñun ñii ak ñëpp, dafa doon loo xamante ni dafa bokk ci luy contribuer ci démocratie, dafa bokk ci luy contribuer ci dundinu vie politique. Ndax saa bu pouvoir amee, opposition am na, société civile am na, ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne ñoom ñoo ŋànk woy dundinu politique. Donc ñoo ngi ci wootaat kilifa yi bu baax a baax, di ñaan ñu teggi li nga xamante ni moom lañ teg ci kaw ak ñëpp ñu ngi ko bokkal. Te itam ñi nga xam ni caabi da leen a féete ginnaaw, ñu bokk ci njabootu yonent Yàlla Yusufa ci ñun woy gëm yi, ñu ngi ñaan sa borom teggi ko ci ñoom, fëgg ñi nga xam ni seen bopp ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi. Ci noonu nag ma dem Tiwaawan gi ma dëkk, siyaar sama waa dëkk, daal di nuyu njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick gépp, tàmbalee ko ci Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér. Dem Touba gi ma bokk, siyaar Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér, njabootu Cheikhul Khadim gépp. Nuyu umma islamique bi, di yëkkati njaal lu mag di ko jébbal clergé bu église bi ci pape bi nga xamante ni si moom la ñu ñàkk. Mu doonoon koo xam ni il avait toujours pris des positions, jël taxawaay yu mat a mat yu rëy ci dundinu nit ñi ci àddina bi, ci néewalante doole gi nga xamante ni moo ngi am, yu mel nii yi nga xam ne moom lañ constaté, dafa bokkoon ci yoo xam ni le pape daf ko doon xeex. Kon tey jii ni bu dëddee, ñu ngi koy jaale clergé bi léegi yépp, ba pare di nuyu ñëpp ñu nga xamante ni si ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi ak képp kuy dégg kàddu gi, di nuyu Alassane, di nuyu président Lamine, di ko wax ni waxtaan bi sori na lool, sori na lool, li ci des bareetul. Waaw, li ci des bareetul. Fatima, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yàlla Yàlla
Alhamdulilah, loolu de boo ko déggee, ndax yàkkamti naa bokk ci délégation bi daal di dem wuti ci Tiwaawan.
Waxtaan moom li muy traîner nii yëpp maa ci duggul rek, moo ci doon dugg muy sax.
Solo. Alors ñu koy nuyu moom itam. Alassane, maa ngi lay ziar itam.
Di la nuyu, di la ziar, am mbégte, kontaan te toogaat fii rek, di nuyu président Lamine ak Saliou Joseph, di fàttali Saliou lu mu wax lu am solo ci Abou Nguer. Je pense que on peut emprisonner les personnes, mais on peut pas emprisonner les esprits. Et la preuve mooy démb ba léegi gis nañ Abou Nguer mi ngi ci loxo, mais gis nañ sa vidéo est tellement virale, vidéo yi nga xam defoon na ko.
Moo tax mu ne am na un.
Voilà, donc déjà yaa ngi prison sax, mais yaa ngi am savourer sa victoire. Je pense que loolu c'est important et ça veut simplement dire que c'est quelqu'un boo xamante ni gëm li muy def et également mu ngi koy teg ci respect. Répétition n'est pas du bëri wax, mais c'est pédagogique. Dañu nekkoon ci benn activité boo xamante ni benn avocat bu mag boo xam mu ngi doon defal waa défendre waa Pastef ci jamono yi ñu nekk opposition bi. Ñu dem ci panel ba ñuy waxtaan li nga xam mooy jàpp yu bëri yi. Mu ne boo xoolee Macky Sall bu mu nekkee benn moment, ñi ñu doon jàpp Pastef yëpp, bu ñu leen yóbbee flagrant délit, bu ñu leen attee dañ leen di bàyyi ñibbi, parce que dañ jàpp ñu leen doon toppee du woon délit. Ci diggante boobu nag ñu créé beneen porox ndoolu ak le procureur pour nit yóbbu en instruction.
Muy fausse nouvelle.
Voilà. Et boo xoolee pourquoi aujourd'hui Abou Nguer ñu koy toppee loolu noonu subitement, et mu tombeek 2-3 jours yoo xamante ni premier ministre taxaw na wax ni justice bi dina ko jëlal yëpp, dina ko def son propre affaire. Je pense que aujourd'hui loolu lañ nekk di nemmeeku et c'est fort regrettable, parce que du loolu lañ gaa loolu lañ doon xaar ci ñi nga xamante ni ñoo doon promouvoir li nga xam mooy le projet. Li ñu doon xaar ñoom mooy liberté d'expression ñu gën koo renforcer, démocratie ñu gën koo renforcer. Mais aujourd'hui on a l'impression qu'on est retourné, on est retombé dans nos travers et malheureusement, fort fort malheureusement pour ñi nga pour ñoom, mais heureusement pour les Sénégalais, parce que on comprend aujourd'hui que affaire yi moom du système bi, c'est pas système anti-système, le système est toujours là, c'est les gens qui changent en fonction maintenant. Donc loolu lu am solo la et jàngat bu ñu ci war a def mooy également ñu xam Sénégalais yi, ñu ci tirer leçon, ñu ci ko jàngat. Je pense que loolu mooy tax ñuy mën a jàng comme ça ëllëg ci biir nag ëllëg, on sait jamais, quelqu'un peut-être viendra nous vendre un autre projet et en ce moment les gens pourront avoir une jurisprudence, parce que lii jurisprudence am, jurisprudence du ci gars yi rek, mais également même ci suuf day am jurisprudence. Je pense que voilà, c'est important.
Et man, le cas Abdou Nguer, Le cas Abdou Nguer, ba fii ñu toog, boo laajee même ñi nga xamante ni ils sont des militants de Pastef, bu leen laajee lu ñuy toppee Abdou Nguer, mënuñ la ko wax.
C'est important.
Parce que bu dee dañu ni dafa am compte boo xam ne dañ ciy dugal yenn vidéo yi, ñu ne ko Abdou Nguer yaa ko moom, mu ni moom moo ko, ñu ni ñu retracé.
Ba jàpp.
Et maa ngi nuyu au passage waa cybersécurité, cybercriminalité, ba indi ko moom, laaj la: yow yaa moom compte bi? Nga ne waaw. Da nga xam Abdou Nguer? Xaw ma ko. Vidéo yi nga ci dugal, lu tax nga dugal ko ci? Sama fans la. Ñu bàyyi ko mu dem. Journaliste yi mu toogaloon di def plateau ci bi ñu nee dañu ni ñii dee bari nañ ci réew mi, est-ce que du ma wut nationalité Gambie? Ñu bàyyi leen ñu dem. Nga jël Abdou Nguer teeku, ñu ni déeta waaye nga yóbbu ko instruction. Ça devient compliqué, parce que nag réew warul di doxee. Te Ousmane Sonko bii dafa am wax yoo xamante ni daf ko waxoon jëme ko ci justice bi, daan ni réew saa yu yëngoo rek justice bi la. Te justice, ñun li tax des légalistes comme man, ni ñu gëmee droit, gëmee ko justice, gëmee ko suñu magistrat yi, dafa am loo xamante ni si daf dul yell, daf dul rafet nga di ko gis, parce que am na loo xamante ni bu ñu ci toppee nit ke koo ko wax danaan yenn na, maanaam mane yu na. Mais am na loo xamante ni si bu ñu ci topp nit, boo ko gëstoo ba ci biir, da nga naan lan moo waral ñuy def lii. Te y a pire dans ce pays. Sénégal am na yu ñuy bayal yoo xam ni à travers les réseaux sociaux, ay nit yoo xam ni dañuy génn di wax wax yoo xam ni boo ko déggee yow ci sa bopp da ngay tiit.
Te ci ñoom lañ
Te procureur dafa war di autosaisir ci loolu. Yooyu noonu nga koy bàyyi di topp yoo xamante ni si c'est des questions politiques. Abdou Nguer, ku ko xam-xam ni li façon de faire am, ni nga xam ne noonu lay doxee mooy ànduma ak nguur gi, dama leen di opposé wu. Léegi bu dee yow kii dafa wax fu mu toog ni man ñii dama leen di opposé wu, ànduma ak ñoom, ci di joxe ay opinion ak ay xalaatam, nga di ko ci topp yóbbu ko ci loo xamante ni Abdou Nguer waxul lu ma jàppuma ni man jàppuma personnellement ni Abdou Nguer wax na loo xamante ni mën na indi instabilité ci réew mi. Jàppuma ni man Abdou Nguer wax na loo xam ni war nañ ko ci mën a jël di ko ci teg sax ci bërëb ba yegg ci yéen yi. Et la situation est-il que ni nga ko waxee, le premier ministre il a dit que ni damay dugal sama loxo ci wàllu justice bi à l'Assemblée nationale, te bu ma ci duggee dinañ xam ni dugg naa ci, ndax lu ma ci dugg ñu xam ko. Yëf yi dafa jege yoo ak loolu. Je pense man que les magistrats debout, en l'occurrence les procureurs, ne vont pas, même s'ils sont liés directement au ministère de la Justice, ne vont pas véritablement céder à certaines choses, parce que am na loo xam ni amoon na fi.
Bi nguur gi soppi ko, am na magistrat yoo xam ne dañu leen jële fi ñu nekkoon, yóbbu leen feneen. Ñu bari jàpp ni ay poste sanction la. Man dama jàpp ni fépp fu ñu affecté nit, ci biir Sénégal la bokk. Da nga fa war a dem pour liggéey fa, ndax ka fa nekkoon magistrat la comme yow. Mais ne serait-ce que pour tirer la sonnette d'alarme em ñuy bàyyi xel loolu. Am na acte yoo xam ne mën nga koy poser ci moment bii, mais ëllëg daf lay rattraper. Et dafa am yoo xam ni nit bu koy def, ëllëg dafa bokk ci li ñuy bind ci moom. Xam nga le juge Badio Camara, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, jóge na fi. Li ñuy fàttaliku ci moom mooy bi président Macky Sall ne day reporter élection yi, taxawaay bi nga xamante ni moom la ci am, ba tax la tenue des élections dans les plus brefs délais daa di am. Te loolu sauver Sénégal ci lu bari. Donte man am na position yoo xam ni je n'étais pas d'accord. Moi, j'étais d'accord pour ñu reporter les élections man, parce que bu ñu nee ma am na ay parrainage yoo xam ni gisuñu ko, daal ne am na ñoo xamante ni si dañ leen dañoo ger, dañ leen a ger ci réew moo xamante ni si dafa war a dem ci ay élections. Man jàpp naa ni loolu dañ ko war a pousse ba ñu saytu loolu lu mu doon ba mu leer. Mais Yàlla def taxawaayam bu mat ci wàllu droit am ci nu mu ci taxawee ba tey. Jàpp naa ne sax réponse bii nga xamante ni si génn ci sujet bi nga xam ni ci lañ war a jëm.
Dugg nañ ci sax.
Voilà.
Parce que ñu ngi ci yoon.
Jàpp nga ni ndono lu ñu leen bàyyeel la, ñu nekk di bind seen tur sur les marbres de l'histoire. Loolu noonu dafa war a tax magistrat yu baree bari Magistrat yu baree bari war a tenir compte ci yu baree bari yooyu xew, et jàpp naa ni dinañ ci tenir compte.
Da nga fay gëj, jëlal sa wàll.
Je ne fais que tirer véritable attirer leur attention ci lu baree bari et j'espère que.